Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan seen Thiaroye Info TV. Tey maa ngi ànd ak sama caméraman, comme ni ñu ko safoo di defee saa su ne, xool lan la ñuy dundee actualité bi daw fan yi ci mbiru Ousmane Sonko. Dañ ko accusé de viol, moom la wala du moom? Accusation bi tamit dafa lal politique wala du lalul politique? Donc man na sama caméraman nañ dem xool ci biir askan bi nan la ñuy dundee situation bi.
Waaw, maa ngi tudd Khadim Tall, maa ngi dëkk Thiaroye. Waaw, loolu moom dëgg la quoi, mais débat la du débat. Affaire Sonko bi débat lu débat. Xam nga affaire gouvernement moom ñoom mooy doxee noonu, affaire politique dañuy jékki-jékki ne nekk am leneen lu ñuy def, bëgg ñu indil affaire politique, affaire Sonko, Sonko, Sonko. Sonko benn leader la rek boo xam ne xam naa peut-être moom moo leen sonal ba sonal, xam naa Macky Sall ak ñoñam. Léegi ñu ne nag xaaral ñu jéem a tamit créer benn affaire, mais li ñu créer moo xaw ma ba xam dëgg la, xaw ma ba xam dëgg, loolu moom Yàlla moo xam. Waaw, mais daal su ma sañoon moom mënoon nañoo dimbali ci wàllu dund gi rek, ndax sonn nañ trop moom ak affaire coronavirus bii. Président bi jéem a liggéey ci loolu comme yeneen président yi nekk en Europe ak en Afrique. Waaw, noonu ñu ciy liggéeyee noonu. Waaw, ñu jëm ci liggéey génn ci résultat, defe naa moo ëpp solo trop nag.
Man maa ngi tudd Ibrahima Samb, ñu gën maa xam ci Khalil. Je suis un encadreur en maths, PC et SVT. Wàllum politique nag, jamono ji bëgguñu di si prononcer lu bari, ndax dañu nekkatul ñoo xamante ne si dëkk bi soxlaatul ay waxkat, ay jëfkat la soxla. Man nag démb bàyyi naa xel ci Ousmane Sonko lu mu wax, waaye yoon dafa am, yoon dafa am. Moo xam dañ koo woo wala woowuñu ko, na bàyyi yoon mu def liggéeyam, ndaxte bu nekkee viol dinañ def ay test ADN. Buñ defee test ADN, test yi bu génnee dinañ xam. Bu fekkee nekkul moom, loxoom dafa set, mu def réciproque, ce qu'on appelle, c'est-à-dire la condamnation réciproque, mu daal di fayu ci li nga xamante ne si dañ ko accuser. Dans ce cas, ça serait une accuse. Bu nekkee tamit loo xamante ne moom moo ko def, ah, nit day juum, waaye bu dee daa juum na jégalu.
Bon, maa ngi tudd Hamid Silla, maa ngi dëkk fii nii Léona Thiaroye fii. C'est juste que c'est l'actualité qui moo fi nekk, am na wala amul. Bon, ñun ay kii leen rek, dañuy taxawaay taxawaay citoyen rek di wax ni que ni bu doon man la moom maa taxawee place Sonko, je ne dirais pas que dinaa dem si ay spa yooyu noonu wala nekk si ay massage, salle de massage. Pourquoi pas ñu ci fexe nu muy ñëwee, femme bi ñëwee gàlleem, defal ko massage, bu dee donc c'est confidentiel comme ni mu koy faral di waxee. Am na wala amul nag, peut-être comme moom nu mu ko waxee démb que ni complot la, loolu moom xawma, Yàlla xam nag, dama siy maandu tuuti. Mais aussi que ni naayisul tamit suñu dëkk bi tamit dañ xool tamit la démocratie tamit am na suñu dëkk bi. Yenn yi boo amee fekkee comme ni nu mu ko waxee tamit que ni élimination kii la, politique la, xamuñu. Mais en tout cas lu si mënti am moom, comme man tamit, comme li may wax rek, gars yi woo nañ ko, na dem wuyu rek mu seetal si deram bi, moo gën a yomb quoi que ni nekk fi naan non du ma wuyu ji wala quoi ce soit. Bu doon man la moom, point de vue moom, damay dem wuyu ji. Question bi ñu ma mënti posé damay répondre.
Ñu ngi may woowee Ibrahima Diawara. Waaw, maa ngi dëkk Pikine Wakhinane 3. Waaw, Pikine Wakhinane 3 laa dëkk quoi. Waaw, man moom je suis pas trop de politique quoi, mais man si sama xalaat bu gàtt, man li ma gis ne mbiru politique la rek. Waaw, man parce que dama gis ne gouvernement bi instant bi nii moom Sonko moo leen tere nelaw quoi fu mu nekk nii. Man loolu laa gis quoi, dama gis ne mbiru politique la rek. Waaw, man moom si sama xalaat bu gàtt loolu laa jàpp quoi. Waaw, aussi tamit sénégalais yi tamit ñu bañ a nekk, ñu bañ a concentré wu si loolu de trop quoi. Ñu jàpp ne mbirum politique la, xam nga mooy loolu. Waaw, man daal sama xalaat bu gàtt daal loolu laa gis quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom loolu rek laa gis. Dama gis ne gars yi dañ koy takkal rek. Waaw, parce que dafa yomb quoi. Boo xoolee li ñu jot a wax, boo dawalee si sixième sens da ngay xam ne lii nii dañ koy accuser. Xam nga, man moom si sama xel bu gàtt man loolu laa gis quoi, franchement parlant.
Ami Sissoko. Du yoon, du yoon. Tuumaal moom yàgg na ci àdduna, mais du yoon ñu koy tuumaal. Waaw, ni kuy dem nag la ñuy bañ a gis. Xam naa fi mu war a jëm a tax ñu bëgg koo daaneel, mais ku Yàlla daaneelul du daanu. Ousmane na jàpp Yàlla, da xam ne ku Yàlla daanelul du daanu, te ñu bàyyi tuumaal bi te xam ne defu dara. Waaw, defu dara.
Waaw, maa ngi tudd Ibrahima Dia, di maître menuisier. Waaw, ndax yaakaar naa ni comme li ngeen ko waxee, actualité moom nekkul li nga xam ne xëy na war nañ ko mën a romb. Waaw, ndax loolu moom mooy actualité si ni ma la ko mën a waxee jamono ji, à part mbas mi. Waaw, parce que tey boo xoolee Ousmane Sonko da di moom mooy adversaire potentiel u Macky Sall.
Ndax ñëpp xam nañ ni fu mu toll nii kenn amatul yaakaar ci kenn ku dul boo xoolee muy Sonko. Ndax tey boo ne ginnaaw Macky Sall, Sonko ngay wax, parce que tey peut-être moom moo fi nekk benn leader boo xam ni amaana moo nekk ci opposition bi. Tey boo xoolee, soo leen xoolee élection yi jàll, tey Idi moo nekkoon deuxième. Xam nga Yàlla def na tey Idi dem na rangé wu ci Macky Sall. Kon donc Sonko moo fi nekk. Kon mun naa ne Macky Sall, Sonko mooy adversaire am potentiel. Léegi nag moo waral nag yii nii. Waaw, man moom bi ma déggee loolu, wax dëgg Yàlla jaaxal na ma. Waaw, mais man moom su doon man côté Sonko laa nekk, parce que tamit nit ku nekk tamit da ngay waxal Yàlla. Côté Sonko laa nekk wala peut-être ñi koy conseillé, dégg naa lépp lu wax bi mu defee démb conférence de presse am. Mais am na loo xam ne tey moom ak fi mu toll warul jaral mu koy def. Waxuma moo ko def ak defu ko, parce que tey am na foo xam ne boo si tollee si politique yu bari da nga koy moytu quoi, da nga koy éviter, parce que comme moom nee na loolu dafa nekk loo xam ni dafa bokk ci kiiwam, comme ni mu ko waxee, yaakaar naa ñi ñëpp dégg na li mu wax. Xam nga massage la te daf ko war a def. Waaw, man daal bu doon maay moom wala ma nekk peut-être ñu ko jege, loolu noonu du ma ci dem ba loolu noonu di ko ci fekk ñu naan takk na ceeg takku ci, def na ko ak defu ko.
Ci affaire bii ñu ngi nekk nii. Waaw, mais bu nekkee daal affaire moom Sonko la moom ak li Sonko wane, ah wax dëgg Yàlla kon dina bàyyi, dina dootu mën a nekk pouvoir. Mais su fekkee nekkul Sonko la moom, wax dëgg fa Yàlla dina gën a mën a am doole ci dëkk bi. Waaw, mais Yàlla rek moo xam daal.
Waaw, ci sa ndorteelu wax yaa ngi wax ne accusation bi accusation politique la lay ndurool. Loo si wax pour loolu?
Waaw, dafa leer nag de. Boo xool dafa xaw a xaa ñaaral de, parce que xam nga rek ay ñeneen xaw ma moom ndaw si def nañ ko xaw ma trois fois la xaw ma quatre fois. Waaw, xam nga nag loolu moom mënul nekk ku ñu viol boo xamante ne trois fois quatre fois, man mosuma ko gis wax dëgg Yàlla. Waaw, te moom nee na nañ xool ci téléphone ndaw si ba xam gis nañ ci message am gisuñu ci message. Waaw, bu ñu xool duñ ci gis benn message. Waaw, moo tax ma defe ne nag jàpp ni loolu lu ñu ko accusé la, lu ñu ko taqale rek. Mais bu dee tamit waa politiciens yi tamit comme ñi far ci Macky Sall ñooy def noonu pour jéem ko daaneel tamit, affaire cuuna la ñuy def. Pour man dañuy jaar feneen mais pas foofu quoi.
Waaye bu mu taxaw si télé bi, ndax le président de la République est le symbole de la nation. Bu taxawee accusé ko ne moom moo complice viol, dans ce cas est-ce que réellement Macky Sall moom moo complice, moom moo def loolu? Macky Sall am na ay militants yoo xam ne mën nañoo dem def ko, waaye moom warul woon taxaw ci kaw télé bi di wax loolu, parce que am na loo xam ne effet de groupe la ak effet de masse. Effet de groupe dafay éveiller conscience ñi nga xamante ne ay malfaiteurs lañ, ñu mën a génn ci mbedd mi, mën a yàq loo xamante ne bis boo xamante ne nit ñi dañuy xëy Dakar ñu lakk ko, bis boo xamante ne nit ñi yoon bi ñuy jaar ñu baare ko, baare nit ñi. Toujours ñun dañuy jaxase ñun population bi suñ biir, nañ bañ ku ñu jaxase. Moom bu fekkee moom violé wul, na toog xaar état mu def liggéeyam. Yoon dafay am, yoon dafay def liggéeyam.
Tuumaal daal yàgg na ci àdduna daal, tuumaal fépp la, mais na muñ rek te xam ne Yàllaa ko ko teg, dégg nga, na muñ rek te xam ne Yàllaa ko ko teg, lu métti day jeex incha Allah.
Léegi yow boo nekkoon ci benn jegeñaale Ousmane Sonko, lan nga koy xelal ak lan moo nekk position bu mu war a adopté moom tamit?
Ah, mu muñ rek, mu muñ rek, waaw, mu muñ rek, nangu li ko Yàlla teg, na xam ne Yàlla dina ko teggi bu soobee Yàlla. Koo gis dañ koy tuumaal.
Benn côté bi accusation politique lay doon, beneen côté bi bon xamuñu. Mais comme niñ ko faral, comme niñ ko gisee, y en a tant d'autres comme ni gars yi fexe jéem nañ ko fexeel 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 pour éliminer ko ci la scène politique. Mais comme bii nag moom da c'est trop, accusation de viol moom c'est trop. Xaw ma femme bi nag, on peut dire que ni 20 ans la am. Bon, 20 ans nga nekk ci di gérer massage, donc di massage né en 2001 ou bien 2000, bon loolu moom ëpp na quoi pour man quoi. Am war a tali leneen lu dul nekk di ay massage. Elle est très jeune nag pour faire du massage nag.
Non, su doon man moom, franchement parlant, damay concentré wu si li ma nekk, li ma jot a wan Sénégalais doy na leen. Waaw, man su doon man noonu laa koy jàppee quoi, concentré wu, continuer sama chemin. Waaw, parce que affaire yi moom bu yoon bi na lay reer rek nii lay demee quoi. Il faut mu am ñoo xamante dañ lay jéem a faxatal, mais yow yaa am li nga gëm. Waaw, man dèjà man moom je suis pas trop politique, mais man Sonko man doy na ma, dama part personnel. Man affaire moom gëmuma ko à 100 %. Waaw, weddiwu ma ko tamit, mais gëmuma ko à 100 %.
Waaw, damay moytu yooyu noonu daal. Waaw, loolu daal laa xam ne moom foofu moom juum na fa quoi. Waaw, foofu moom juum na fa. Le fait que mu dem rek foofu moom, xam nga li naan xel seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Donc tey am na loo xam ne bu ko nit ki waxee, même bu dee du dëgg sax, dina xaw a xajamal sa der ci benn côté. Donc daal loolu daal laa xam ne moom côté boobu juum na fa.
Am na wala amul nag, loolu moom Yàlla la wóor daal. Waaw, ndax nit moom booy wax rek waxal dëgg. Waaw, bu la dara jaral ngay wax lu dul dëgg daal.
Mbokki Sénégal yi ñu safoo di seetaan seen Thiaroye Info TV, comme ni ma leen ko waxoon léegi, man ak sama cameraman dem nañ xuus nañ si askan wi. Gis nañ ni sax ñenn ñi dañuy jàpp ne lii di xamante ne mooy accusation yi ñuy def si ndoddal Ousmane Sonko, kii di leader Pastef, ab sàggante bu rëy rëy mu ngi si. Mais ñeneen ñi sax neen dem nañ ba ne accusation yi dafa am si accusation bi nga xamante ne ay accusation politique la yi nga xamante ne gis nañ ko fi du guleet muy am fii nga xamante ne moo di suñu réew Sénégal. Léegi nag dañuy bàyyi ay fan yi fan ñu xool fi fan la wànnet di mujjee ak i gëtëm.